Yéen doomu aadama ñu ne li ñu rey ni moo gën a yeew lekk li Yàlla rey. Yàlla way num leen ñoom ilaa yaxrusuun dara way fen nañ si loola. Inna rabbaka naka sa borom a'lamu aji xam la man yudilu ka sànk an sabi war yoon wa moom a'lamu aji xam la bil muhsin way jub ña dina fay ñëpp. Fa Yàlla fa kuloo lekk leen mimmaa sukkira la xam tuddeef na ko isma tur Yàlla ala ci rend ga. Waaw, gàtt bi ngeen tudd wax bisimillahi nee na moo gën a wér. Wa maa lakum mu leen di ñeel alaa taakulu ngeen lekk mimmaa gàttal sukkira tuddeef na isma tur Yàlla ala ci rend ga waqad fasala teqantal na la ko ñeel moom borom bi maa harrama la haram aleykum yi xurima aleykum maytatu waxoon naa ko de. Yàlla leen teqantal naa leen la araam ci yéen waru leen ko lekk muy métti illa maa turitu ndax la loru ngeen jëm ci lekk ko. Waaye nag seen na yu bari ci nit ñi lay du loolu di ñu réeral bi xaw seen bëgg seen bakkan bay daganal lu métti bay xëy na ci xam-xam. Inna rabbaka naka sa borom woo a'lamu aji xam la bil muhsin ñi jéggi dayoo jëm ci lu xaram. Wa sarru bàyyi leen saahira ismi la feeñ si bakkaar wa baatinuhu ak la feeñ. Ñu si na gaa yi xam ne yàgg su boo dañuy fàggu isma bakkaar xëy saw de seen fay ca alaxira bi maa kaanu ñu ngi yaxtarifuuna di ko fàggu. Wala takkuloo bi ma bu leen lekk mi maa gàtt bi nga xam ne lam yuskur tuddeeful isma tur Yàlla ci ba ngeen koy rendi. Waaw, waxul bisimilahi ci ba ngeen koy rendi. Moo xam nag nga fàtte ko, bu fekkee da ko fàtte nag mat loolu dagan na. Ibn Abbas ne loolu dagan na. Nga ngi leen gàtt fàtte wax bisimilah, loolu dagan na. Way nu woon nag lekk ko ñàkk wax bisimilah la fesuñ jën topp la. Inna seytaan ak seytaane la yoo dina jax-jaxal ilaa awliyaa jën si way méngoo ñi. Léegi jaay ngi werante yéen bay daganal medd. Wa in ataatumuhum ndem lekk ngeen medd moomee innakum naka yéen musrikuuna mooy bokkaale ngeen. Aw man kaan wala ki nekk na mayit aji dee te mooy yéefar bi fa ahyaynaahu ma dundal ko ci njub wa jaxalnaa ma def ko lahu ñeel ko nuuran leer yamsi ma ngay dox bi fi zulumaatin yamsi ma ngay fi naas nit ñi kaman demee ka masaluhu misaalam fi zulumaat mu ne si lëndëm laysa bi xaarij du aji génn minhaa ci lëndëm gi mu te mooy kéefar bi. Yàlla kasaalika naka noonu ma taarale jullit bi ci ngëm Yàlla sooy la taarale lil kaafiriina yooyu weddi ñi maa kaanu ya'maluuna di ko jëf mooy moy. Yàlla wa kasaalika naka noonu ma def waa Makka kaccoor jaxalnaa def kulla xaryatin bépp dëkk akaabira mujrimihaa ngonki waa dëkk ba liyamkuru ngir ñu fexe bihaa ci dëkk ba fekk ñu bañ a gëm. Wa maa yamkuruuna ñu fexe illaa bi anfusihim dara dal na seen kaw. Wa maa yash'uruun yëguñu ne loolu seen kaw la jëm. Wa in jaa'athum ndem dikk ne leen yéen waa Makka aayatun kéemaan ba dëggal yonent bi xaalu dinañu wax lan nu'mina duñuy gëm hattaa nuutaa mbete nga jox ñu misla maa utiya kam la jox rasulullahi yonent Yàlla bi. Allah diggante ñaar allahu yi mawdiul ijaaba ku koy jàng ba agsi fi ñaan si soxla loo fi ñaan Yàlla nangu ko. Waaw, misla ma utiya rasulullahi basima allahu ahlam diggante boobu rasulullahi fi ngay taxaw ñaan si soxla. Am na ñaan fi borom nit Yàlla yi def nga ñaan googu loo fi ñaan suñu borom nangu ko diggante ñaari allahu yi. Damay allahumma man si daxaaka falam tujibhu wa man si astajaaraka falam tajirhu wa man sa'alaka falam tu'tihi wa man si istaana bika falam ta'inhu wa man si tawakkala alayka falam takilhu. Yaa xawsaahu, yaa xawsaahu, yaa xawsaahu bika astaxiisu axiisnii yaa muxiisu wahdini hidayatan min indika waqdi hawaijana wasfi mardana waqdi duyunana waxfir lana wa li abaina wa li ummahatina bi haqqil qur'anil azim wa rasulil karim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ñaan googu borom xam-xam yi dugal leen loo fi ñaan it sa aajo làkk ba ko wax Yàlla xam na ko. Kon boo bëgg soxla kii jaar jàngal sootu Lan'aam diggante ñaari allahu yi nga dugal sa soxla. Nee na boo ñaanee ba ne allahu Yàlla ahal waja xam na xay si yecc fa risalatihi yonenteem ba.
Yàlla sa yusiibu xel seen naa jotal. Allazina gaa yi xam ne ajramu jomu nañu. Saxaarun toroxtaane. Inda rabbihim ko ci Yàlla. Wa azaabun ak mbugal sadiid bu tar. Bimaa kaanu aji amee la ñekkoon yamkuruun di ko fexe. Fa man yurid ko xam ne man laahu Yàlla an yahdiyahu mu jubal ko. Yashrah day ubbi sadrahu dënn lil islaami ci lislaam. Yàlla ku Yàlla na mu si yow yiw, day ubbi sa xol, sànni sa leeru gëm Yàlla, sànni sa leeru gëm Yàlla. Su ko defee xol bu ubbeeku, loola Yàlla na mu si yow yiw. Wa man yurid ko xam ne mën na moom borom bi, an yaj'ala mooy ay yudillahu mu réeral ko, yaj'al dafay def sadrahu dënn ba day yéex ma xat, harajan du tiis, mooy def dënn bu xat, gaaw a mer, gaaw a gis sa bopp, gaaw a gedd, gaaw a xat-xati. Foofu fekk mel ni amul cër si Yàlla. Jullit du gaaw a mer, jullit du gaaw a gedd, jullit du xat xol. Waaw, da war a mën a toléré lu bari. Nee na ka annama yas'adu, daanaka day mel ni ku yéeg, da ngay gis mu fër di funki, da ngay mer fees del, mel ni lu bëgg a yéeg ci asamaan. Ka annama yas'adu mel ni daanaka day yéeg fi samaa ci asamaan ngir tam togg ngir mer gu metti. Yàlla kazaalika naka noonu mu ko defal. Yaj'al def laa yarisan mbugal ala si gaa yi nga xam ne laa yu'minuuna gëmuñu. Wa haazaa bi la yonent, siraat yow yonent, siraat yaa ngi ci yoon, siraat rabbika mooy si yoonu borom, mustaqiim jub. Wa haazaa yow yonent bi yaa ngi ci siraat rabbika sa yoonu borom mustaqiim jub. Yaa daxal fasal naa teqantal naa aayatan aaya yi li xam ñi yazakkaruuna ñu waaru. Lahum ñeen leen daaru salaamin këru jàmm ga te maa jën. Inda rabbihim fa seen borom. Boobu Yàlla waliyuhum mooy ay méngoo seen bimaa kaanu aji amee na yàgg ya'maluun ko jëf. Ba fàttalikul yow bi sax xam ne naxsuruhum dina fang leen jamii'an mboole seen. Yàlla yaa ma'saral jinni, yéen mboolem jinne yi, in istaksartum, yéen sàkk ngeen a baril mina insi bewal doomu nit ñi, bari ngeen lu ngeen bewale doomu aadama yi. Wa qaala da wax awliyaa'uhum seen way méngoo ñu do bi si nit, rabbana su borom, astamta'a bànneexu na ba'dunaa lenn sunu bi ba'din si ñu ñenn. Wa balagha jotoon nañu ajalan dig, bis ba ajal diggoon ko la naa ñeel ñu mooy yawmal xiyaam. Xaala borom si malaaka, annaaru sawara kat maswaakum mooy seen tappuwaay de, xaalidiina way sax ngeen fiihaa ci sawara, illaa maa shaa Allah ndara bu soob na Yàlla. Moo tax illaa maa shaa Allah boobu si la mufassiriin wax ne sawara yàgg yàgg dama sa gent. Ndara dina soob na Yàlla. Sawara dama sa gent. Waaw, ndax illaa maa shaa, ndara soob na Yàlla. Inna rabbaka naka sa borom hakiimun aji xereñ jëfam, Ali aji xam ne mbindeefam, wa kazaalika naka noonu mu bànni nit ak jinne di bànneexu si ñenn, nu walli laa méngale ba'da zaalimiin si way tooñkat yi ba'dan si kaw ñenn, bimaa kasabu kaanu nekk si di ko fàggu ci bàkkaar. Yaa ma'sharal jinni yéen mboolem jinne yi, way si alam ya'tikum xanaa dikkal leen rusulun ndaw min ko tukkee si yéen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ñu ne jinne kat ñoo bokk ab yonent, muy Seydina Muhammad. Jinne yi yonent yi mooy seen yonent. Yaqussuuna muy nettali alaykum ayaati sama alxuraan yi, wa yunziruunakum di leen waar, liqaa yawmi dëkk daje seen bis bi haazaa bii, xaalu ñu ne shahidnaa seere nañu alaa anfusinaa, ah kay, joxaat nañ ñu ko de, yonent yi ñëwoon nañ de. Yàlla ne waaw, wa xarrathum war nañ leen kon kat, xayru du àddina gii bëgg mu ne kon. Wa shahiduu seere nañ alaa anfusihim seen bopp, àndoon na ko ñu kaa nekk nañ kay kaafiriin day weddi. Kon kay yéen a seere seen bopp ne yéen a weddi, waaye yonent ya ñëwoon nañu. Yàlla saalika, naka noonu ma yónnee yonent. An lam yakun nekkul rabbuka sa borom muhlikal na ma al quraa ab dëkk bil zulmi ci kaw tooñ. Wa ahluhaa fekk waa dëkk ba xaafir way sakkan nañu ñàkk yónni ab yonent si ñoom. Moo tax bala maa alak kenn, dama yónni ay yonent ba ñu bañ waa dëkk ba, ma doog leen alak. Wa li kullin ñeel bépp mbindeef Darajaatan fay, mimmaa amilu, ci lañ jëf. Moo xam jëf ju baax la, moo xam jëf ju bon. Wa maa rabbuka, de sa borom, bi xaafilin aji bay, ammaa ya'maluun, wala si ngeen jëf. Wa rabbuka, sa borom, xaniyyun aji géeju la, wala mu soxla mbindeefam. Moo zu rahmatin, borom yërmande la. In yasha, bu ko neexoon, yuzhibkum, mu demee ne yéen waa Makka ci alal leen, wa yastaxlif, mu wutal, min ba'dihim, seen ginnaaw, man yashaa, ña ko soob ci mbindeef. Boo neex mu jëlee fi yéen waa Makka, indi ñeneen ñu ko jaamu. Kamaa ansha'akum, ni ki mu leen sosee, min zurriyyati qawmin, ngeen jóge ci sitaw nit, aaxariina, ñeneen ñu mujj ñi. Noonu leen Yàlla bindee. Ndax Yàlla moo leen bind, ngeen wuutu seeni baay, seeni baay wuutu seeni maam. Yéen itam ëllëg seeni doom ñoo leen di wuutu rek. Yàlla innamaa tuu'aduuna, yëgal li ngeen dig, muy bis penc ak mbugal, laa ay dikkal du jaas. Wa maa antum, déet yéen, bi mu'jiziina, ngeen mën a raw Yàlla. Qul, waxal, yaa qawmi, yéen samay nit, i'malu, jëf leen, ala makaanatikum, seen mbir, innii naka jëf naa sama mbir. Fa sawfa ta'lamuuna, xel si ngeen xam, man ana kan takkuunu lay nekk, lahu li ko ñeel aaqibatu daar, mujj kër gi sant, muy kër àllaaxira ñun wala yéen. Innahu naka luy mbir ti mbir, laa yuflihu du texe mukk, zaalimuun way weddi ñi. Wa ja'alu, def na ñoom yéefar yi, lillaahi ñeel Yàlla, mimmaa sarax bind na ko, min harsin ca mbay, wa an'aamin ak bay may, nasiiban cër. Waaw, ndax lañuy def cër ne lii Yàlla yee ko moom, lii gan ñee ko moom. Fa qaalu ñu ne, haazaa lii lillaahi ñeel na Yàlla, Yàllaa ko moom. Bi za'mihim seen jot, wa haazaa lii li shurakaa'inaa sunu Yàllaa ko moom. La nga xam ne bu ñëwee, bu ñu koy joxe mu wadd, ñu ne Yàlla soxlawu ko, for ko, daa def seen cër. Bu ñu joxe dara bu wadd, ñu ne ah, Yàlla soxlawu ko, wadd na ko, soxlawu ko, daal di jël boole seen yëf. Tey ñoo daa fekk ne lii Yàllaa ko moom, lii xërëm yee ko moom, leen lekk moom. Waaw. Yàlla ne waaw, xoolal lii rek. Yàlla fa maa kaana loo xam ne nekk na li shurakaa'ihim loo xam ne xërëm yaa ko moom, falaa yasilu loolu du àgg ilaa jëm si Yàlla. Lu xërëm yi moom du àgg ci Yàlla. Wa maa kaana loo xam ne nekk lillaahi loo xam ne Yàllaa ko moom nag, foofu loolu yasilu dina di àgg ila shurakaa'ihim jëm si xërëm, jëm si Yàlla ya. Yàlla saa bon na maa yahkumuun ngeen àtte. Dañuy teg ñaari cër, bii cër Yàllaa ko moom, bii cër xërëm yee ko moom. Li cër bi xërëm yi moom nañ ko yóbbu mu àgg. Li jëm ci Yàlla bu ñu koy ŋàbbu mu wadd, ñu ne Yàlla gedd na ko, soxlawu ko, soxlawu lu wat lool. Jël loola boole lale, Yàlla soxlawu, gedd na ko. Loolu Yàlla soxlawu ko. Yàlla de lay saa maa yahkumuun, yéen a ñaaw nu ngeen àtte wàjj, àtte bu bon. Saa bon na maa yahkumuun ngeen àtte woo. Yàlla wa kazaalika naka noonu taarale ba àtte ba loolu. Zayyana la taarale kasiirun bari minal mushrikiina ci yéefar ya. Qatla awlaadihim rey seeni doom. Surakaa'uhum way bokkaale lañ. Li yurduuhum ngir ñu alag leen. Wal yalbisuu ngir ñu jaxase alayhim diinahum seen diine. Walaw shaa Allah bu sooboon Yàlla, maa fa'aluuhu duñu ko def. Yàlla fa zarhum bàyyi leen, wa maa yaftaruuna ak la ñu sos. Wa qaalu wax nañu haazihii lii anhaamun bàyyi ma la, jur la. Wa harsun mbay hijrun bu ñu yiir. Laa yat'amuhaa du ko lekk illaa man nashaa'u ndara ka ñu soob. Wa qaala wax nañu haazihii lii anhaamun bàyyi ma la. Wa harsun ak mbay hijrun bu ñu araama laa yat'amuhaa du ko lekk illaa man nashaa'u ndara ko ñu soob. Bi za'mihim seen njort. Wa an'aamun am na bàyyi ma. Warim araama na zuhuuruhaa seen ginnaaw yi duñ ko war. Mooy sawaay ba ak xawaam yi. Wa an'aamun am na bàyyi ma yoo xam ne laa yazkuruuna duñu tudd isma Laahi tur Yàlla alayhaa ci buñ koy rendi. Muy xërëm bi. Iftiraan ngi sos alayhi war Yàlla. Sayajziihim Yàlla xel si nañ fay. Bimaa kaanu yaftaruun di ko duur. Wa qaalu wax nañu maa fi butuuni haazihil an'aam, li nekk si biiru bii la jur muy sawaay bi. Xaalis aji dagan la li zukuurinaa suñuy góor. Wa muharram waaye araam na alaa azwaajinaa suñuy jigéen. Waaw. Ñeen li si biir bi daal dagan na ci góor ñu lekk ko, waaye araam na jigéen ñu lekk ko.
In yakun dem nekk mayit fekkee medd la. Foofu suraka yem lañ fii ca loola. Fekkee ne dafa gëléem gi daa medd nag, ñu ne góor a jigéen ñoo si yem, ñëpp la dagan. Yàlla si sihim xel si na ne fay wasfahum seen melakaan boobee bay dagana lii di araamal lii. Innahu naka Yàlla hakiimun, aji xel jëfam, aliim, aji xam la mbindeefam. Xad xasira, perte na, alla seen gaa yi xataloo rey nañ awlaadahum seen doom, safahan ngir dese ñi beqee xel ci lu xam-xam. Wa harramu araamal nañ maa la xarasa war sax ne laahu Yàlla iftara ngir du ala war Yàlla xaddaloo réer nañ wa maa kaanu nekk mu seen di jub. Moom Yàlla si mooy nga xam ne ansa bind na jannaat ay tool maaruusaatin yu law, lu mel ni beteñse ak yu demee noonu. Mais beteñse ak i ñebbe ak yu demee noonu wax nañu law. Wa xayri maaruusaatin, ak yoo xam ne lawuñu, yoo xam ne borom peer nañ, tàndarma ak i mango ak yu demee noonu. Wa bind na ndaxtaan na moo saroxoon ak mbay moxtala yu wut ak loo seen lekk meññeen ma ak ñu nuroo. Wa saytoon ak olive, wa rumaan gën a mutasaabihan yu nuroo xob. Wa xayri mutasaabi mu nuroo, wa xayri mutasaabi waaye nuroo ñu cafka. Yàlla kuluu lekk leen min samarihi ci meññeen ma iza asmara ndem commencé na meññ. Waatoo na ngay xaquhu àq Yàlla. Yawma hasaadi bisu góob ba. Bu fekkee ne tool bi Yàlla ji moo taw, yow bay rek nga si def. Bis boo góobee, boo defee juróom-ñeent fukkeel ba, génne ko muy asaka. Moo xam par kilo nga ko def, moo xam par takk nga koy def, moo xam par bërigo nga ko def. Loo ko natt daal fukkeel ba, mu ngay teg fële, muy asaka, juróom-ñeent ba yaa ko moom. Boo tool boo xam ne comme arrosé yaa ko bay, comme toolu dër, nga xam ne yaa ko wut say jumtuwaay arrosement, arrosé lépp bay ba mu ñor, kooku boo koy génne asaka, boo génnee juróom-ñeent, fukkeel ba da nga koy xaaj. Xaaj ba nga def ci juróom-ñeent bi, benn xaaj ba ngay génne asaka, ndax coono ba tax. Yaa wut sa matériel, gas sam ndox, wut say arrosoir di arrosé ak di fay say surga ñu arrosé. Moo tax juróom-ñeent, fukkeel ba da koy xaaj, delloo ko juróom-ñeent yi, xaaj ba ngay génne asaka. Yàlla na yow azaadi bisu góob ba. Yàlla wala tusrifu, bu leen yàq, joxe lépp na bañ a desal dara njaboot ga. Bay ba noppi jël lépp jox, saraxe ko, bañ a desal njaboot ga dara, Yàlla loolu bu leen ko def. Wala nga togg ba pare, teggi ci ni lépp joxe ko, saa nga desal njaboot ga dara, loolu tam Yàlla santaane. Maanaam daal saraxe ajuma, gaaw nga yalwaani, kooku Yàlla santaane ko. Mooy wala tusrifu. Bu leen joxe lépp, bañ a faa desal njaboot ga dara. Ndax innahu naka borom bi, laa yuhibbu bëggul musrifiina ñuy yàq. Loolu yàqal. Waaw. Saraxe baax na, waaye waxuñu jël lépp saraxe. Parce que njaboot du ñoom luñ dunde. Yàlla waa mu sos min haami ci bàyyi ma xamoon yu ngeen di war, ni ki giléem ak yu demee noonu, wa farasan ak fas. Fas li muy jege suuf moo tax ñu dëgg faras. Fas dafa jege suuf moo tax. Yàlla kuluu lekk leen mimmaa la sax wërsëgal nañ laahu Yàlla. Wala tattabi'u bu leen topp xutuwaati seytaane, yoonu seytaane, bay topp li araamal lii ak dagana lii. Innahu naka seytaane aduwwun noon la, lakum ñeel mu biir gu biir. Samaani azwaajin ñeenti xeet. Ñeenti xeet yi. Min da'nin ci gàtt. Gàtt mooy xar ak bëy. Isnayni ñaar ñu góor. Wa min ma'zin wala ci bëy. Isnayni ñaar. Xool waxal na ne waaw. Ndax azzakarayni, ndax bëyu góor wi ak xar mu góor wi xaram moo aram si yéen, amu si wala xar mu jigéen mi wala bëy bu jigéen mi, ñaari bu si aram. Amma astamalat wala nga làmboon al arxaamu seeni biiru ñaari jigéen ñi. Nabbi'uuni xamal leen ma bi xam ci xam naka ngeen mën araamale lii. In kuntum nekk tax saadiqiin dëggal. Wa min ibili, Yàlla wa min ibili si giléem, isnayni ñaar, wa min baqari si nag, isnayni ñaar. Xool waxal ne zakarayni, ndax ñaar ñu góor ña, xaram moo araam, am si wala ñaari jigéen ña. Amma astamala lamboo na ko, jo arxaamu seeni biiru ñaari jigéen ña. Am kuntum wala ngeen nekk suhadaa di teewee, is wasaak wax dégg ni la Yàlla bi hasa lii, lii araam ba sukkandiku ci loola. Fa man det kenn aslamu aku tooñ, Aftara duur ala war yàlla kas ba fen ni yuddi la dina réeral naas ñu bi xeere xel du xam-xam. Inna laa naka yàlla laa du jubal xaw ma nit zaalimiin ñu la way tooñ. Xul waxal. Baax na. Fa tabarakallah. Kon ñu taxaw ci aaya.